Chers internautes yu Kenn Bëggul TV, dal leen jàmm, dalati leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi. Ñu commencé koog Le Témoin yéenekaay mi dellusiwaat ci jafe-jafe yi nga xamante ni fi mu toll nii suñu aéroport international Blaise Diagne bii fi mu toll nii am na ko. Yéenekaay bi dañu xamal ne pénurie de gaz moo fa am, te bu ñu moytul dinañ toog ay bés yoo xamante ne nii avion du fa daw. Les Échos yéenekaay di ko dëggal ne fi mu toll nii kay aéroport international bu Blaise Diagne panne laa la wax, panne dëgg la ñu am fi mu toll nii ca biir aéroport ba. Yéenekaay bi ne carburant ba ci boppam moom manqué, te fi mu toll nii lu tolloog 15 fan dinañ ko am te carburant du am. Yéenekaay bi dañu xamal ne fi mu toll nii AIBD administration moom mu ngay artu compagnie aérienne yii, kenn ku ci nekk ci ñoom daal di jël responsabilité mën a assurer carburant lu tolloog 15 fan. Yéenekaay bi dañu xamal ne coono bi nga xamante ne moom la AIBD di dund, mën na la suñu station de service yi ci biir Dakar, même coono boobu la ñu am, carburant amu fa. Amul benn station boo xamante ni jamono ji am na carburant. Sud Quotidien def taxaw seetlu moom ci suñu état civil bii. Yéenekaay bi dañoo xamal ne musiba mbaa bokk moo fa am, ndax bëri na ci ay kilifa yoo xamante ni bu ñu amee doom du ñu def déclaration ci seen doom yooyu. Naka noonu tamit fraude yi mel na tulleeg mel ci suñu état civil yii. Yéenekaay bi def taxaw seetlu ci mbir yi tañuy xamal ni lii moo tax ndaw ñu bëri fi mu toll nii dañoo am problème mu kayit. Xoolal ma rek ca diwaanu Saint-Louis, bëri na ci ay ndaw yoo xamante ni fi mu toll nii ci seeni école ay problème mu kayit moo leen nar a tardel. Ca Matam na ko noonu, ndaxte bëri na ay parents yoo xamante ni dañoo deful sax déclaration ngir seeni doom. Sédhiou moom la fa am moom weesu na jàmm, ndax lu ëpp 500 xale fi mu toll nii la ñuy lijjantal kayit, te ñoom ñëpp jamono ji ñu ngi dox seen soxla, maanaam ba ñu juddoo defaluñu leen déclaration. Birane Bass moom def révélation bu rëy ci biir yéenekaay bi tey xam ne gis nga centre secondaire bu Grand Dakar, état civil laa la wax amu fa, moo tax jafe-jafe gu métti la askan bi nekkee. Walf Quotidien moom ubbi xët bu yaatu jagleel ko élection législative yi ñu jëm. Yéenekaay bi ne xawma ñan ñoo paregul, waaye Benno Bokk Yaakaar moom fi mu toll nii ñu ngi ci terrain bi gannaaw seen parrainage yi nga xamante ni fi mu toll nii léegi mu mat. Jamono ji ñuy wax ak yéen, président Macky Sall jël na ay valise def ci alal gu takko fas yéene ko tasaare ci biir réew mi. Yéenekaay bi ne malet yi foo ko natt ci ay millions rek weesu na ko. La Tribune yéenekaay ne Macky Sall kay bu yeboon ci jël ay malet rek def ko ci biir réew mi ngir waajalee ko élection législative yi mu neex, waaye fi mu toll nii Yewwi Askan bi la teg bët. Mën na la ci semaine bii ñu génn rek ñetti maire yoo xamante ni ci élection locale yi ñu génn ñoo ngi gañee ci turu Yewwi Askan bi, ñoom ñetti maire yëpp dem nañ fekki Macky Sall. Yéenekaay bi ne fi mu toll nii kay Macky sonal na waa Yewwi Askan bi. Xoolal ma Ismaïla Kaba nekk maire Kothiary bokkoon ci wàllu Sénégal, fi mu toll nii wuyu na Macky Sall. Naka noonu Amadou Ba nekk maire commune bu Balla, moom itamit ci turu Yewwi Askan bi la gañee woon ci élection locale yi ñu génn, jamono ji fekk na Macky Sall. Yéenekaay bi ne boole waale ci Dame Bey, maire Ndiébel bi nga xamante ni mu ngi bokkoon ci Yewwi Askan bi, jamono ji fekk na mouvance présidentielle bi. Lii moo tax yéenekaay bi di ñu xamal ne Macky Sall fi mu toll nii mu ngi ronqi nank-nank Yewwi Askan bi te élection législative ñëwagul. L'info yéenekaay ubbi xët bu yaatu jagleel ko Cheikh Oumar Anne, mu yàq lu mel ne xeme opposition bu Sénégal gii rawatina Yewwi Askan bi. Moom Cheikh Oumar Anne di xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga booy xool ñun waa Benno Bokk Yaakaar amuñu jotu xuloo, gis nga saaga ka xaste ka dàgg sante dañ koy bàyyee waa opposition bii ñun ñu doxal jëm ci élection législative yi, waaye nag population bi ci boppam la ñuy waxal. Il faut que ñu conscient du mooy ñi nga xamante ni xaste dàgg sante ak saaga rek la ñu nekkee ci dëkk bi. Ñoom opposition bi amuñu leen lu ñu def ci réew mi. Cheikh Oumar Anne di xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga sénégalais yii dafa ñu gine jàpp leen. Bu élection législative yi ñëwee Benno Bokk Yaakaar la ñuy voté laat. Bu dee ci diwaanu Podor moom amul sax jiixi jaaxa. Man Cheikh Oumar Anne maay dóoraat dóor yi métti opposition bii foofu ci diwaanu Podor. Waxuma la dara sax, li ma teg sama bët mooy la ma amoon ci élection présidentielle ya ma am lu ko ëpp, mooy gagné leen 100% ci élection législative yi ñu jëm. Réew mi quotidien ubbi xët bi yaatu jagleel ko dossier Karim Wade yi nga xamante ne fi mu toll nii Cheikh Dieng bu PDS mu ngi xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga Karim Wade lépp lu mu dugg rek Macky Sall moo ko ci dugal. Moom Cheikh Dieng di xam ne ci biir yéenekaay bi ne amul kenn ku bokk PDS ku xam lan la Karim Wade mi signé ba muy génn réew mi. En tout cas li wér te wóor moo di Madické Niang moom moo xam lépp, ndax moom moo doon lijjanti mbiri ci turu Maître Abdoulaye Wade. Cheikh Dieng di xam ne ci biir yéenekaay bi ne ñun waa PDS lu ñu gëm bëggam moo di Karim Wade mii tôt ou tard dana nekk président de la République du Sénégal, ndax li ni mel Serigne Sidi Makhtar Mbacké ca boppam moo ko ñaanaloon. L'exclusif yéenekaay ubbi xët bu yaatu na fi mu toll nii kay ëttu politique gi dafa jax, rawatina opposition bii diggante Yewwi Askan bi Gëm sa bopp. Yéenekaay bi ne seen xeex gi xawma fa muy mujjee, waaye Mati Trois Pommes fi mu toll nii bëggul mu jeex. Waxuma la dara sax, waaye waa Pastef yi mayu leen dara, gaz la leen mujjee touché. Yéenekaay bi def révélation yu rëy yu Mati Trois Pommes def ci week-end bii di xam ne bu yeboo ngeen waajal yéen waa Yewwi Askan bi ak opposition bi, moo xam Gëm sa bopp, Pastef ak Yewwi Askan bi, waa Benno Bokk Yaakaar fas yéene wuñu leen a may lenn ci élection législative yi ñu jëm. Source a di ko dëggal ne fi mu toll nii kay Yewwi Askan bi lu ñeel investiture yi ci élection législative yi ñu jëm fas yéene nañ cee tëral ay règlement yu leer bañ xëccoo am ci comme na ma amee woon ci élection locale yi. Yéenekaay bi dañoo xamal ne ki mayul dara kay waa Yewwi Askan bi moo di Cheikh Omar Anne mi leen yekk lu mel ni xeme ba noppi xamal leen ni opposition bu Sénégal gii gisuma ci kenn kuy wax dëgg. En tout cas yéenekaay bi desuwaat na ci coow Ousmane Sonko ak Adji Sarr, rawatina ñuy laam-laamee prélèvement yi nga xamante ni ñu ngi wax ne Adji Sarr def na ko. Yéenekaay bi di dëggal li ni mel na xawma ku koy weddi, waaye boo demee ci hôpital bu Grand Yoff danañ fa fekk ay prélèvement yu ñu fa def teg ko fa. Li jaralaate kay dëgg moo di prélèvement yooyu kan moo ko moom. En tout cas ci jamono ji ñu toll ñoo ngi ñuy xamal ne prélèvement yooyu déplacé nañ ko ca biir hôpital ba. Fi mu toll nii ci loxoy kan la nekk ak tam kan moo ko moom, looloo nekk coow li. Yéenekaay bi di ñu xamal ni pour ñu xam li ni mel nag il faut que ñu def test yi, te gis nga Sidi Mohamed Mbaye kenn du ko ci génne. Critique yéenekaay desuwaat ci musiba mbaba kumba gi nar a dal suñu hôpital yii. Yéenekaay bi dañoo xamal ne médecins yi fi mu toll nii ci grève générale la ñu jëm, nar koo commencé ci jeudi bi ñu jëm te kenn xamul nag fan la yem. Yéenekaay bi desuwaat ci jafe-jafe yi nga xamante ne moo nekk suñu hôpital yi. En tout cas coow la nga xamante ne moo nekk ci Hôpital Amadou Sakhir Mbaye ca Louga ba léegi si fayagul, te yéenekaay mu ngi ñu xamal ni famille omarienne bii dugal nañ ci seen loxo ngir rek hôpital bi ñu ubbi waat ko, ndax fi mu toll nii médecin yaa ngay grève. Yéenekaay bi dellusiwaat ci lan moo merloo personnel de santé bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye, ne kàddu yi nga xamante ni moom la seen ministre tutelle Abdoulaye Diouf Sarr yëkkati tilimel deru personnel de santé bii ci hôpital ba, lii moo leen naqari, moo tax ñu nekk ci grève. Direct News moom ubbi xët bu yaat na ay jafe-jafe dong nag moo nekk ci suñu hôpital yi, même bu fekkee ne ñoo ngi ciy commencé remarquer négligence boo xamante ni foo ko natt rek weesu na ko. Waaye ci beneen côté bi, état bu Sénégal ci boppam moo jàppalewul suñu hôpital yii. Yéenekaay bi ne xoolal ma rek hôpital Le Dantec, mën na la ci ay jafe-jafe yu métti la ñu nekk jamono ji, te ñoo ngi alerté ci njiitu réew mi, président de la République, mu jug ci ca na mu gën a gaawee. Yéenekaay bi dañoo xamal ne hôpital boo xamante ni modèle la woon ci Afrique, jógee ko ci case hôpital depuis 1868, nekk hôpital bu mucc ayib depuis 1956. Jamono ji hôpital bi ci jafe-jafe dëgg la nekk, bëri na ci ay services yoo xamante ni fi mu toll nii doxatuñu, dañ ko tëj ndax bâtiment yu bon, bañ musuma ba ko mën a am ci patient yii moo tax fi mu toll nii dañ koo tëj. Fi mu toll nii nag état bu Sénégal bu jugul ci hôpital Le Dantec bii la ñu gis ca diwaanu Louga, lu ko pire dana am ci biir hôpital bi. La Libération yéenekaay ubbi xët bu yaatu ci suñu jafe-jafe yi nga xamante ni moo nekk ci suñu biir hôpital yi. Yéenekaay bi dem ba diwaanu Ziguinchor ne xoolal ma kaawu Mariama Jémé rek, lu tolloog ñeent doomam ñoo deeyandoor ci benn jour ci biir hôpital ba. Moom Mariama Jémé di ñu nettaliwaat mbir yii ni mu fa demee ne mën na la sama ñeent doom laa tiim ci biir hôpital bu Ziguinchor bii, di leen gis ñuy dee benn par benn te mënuma ci dara. Li waral lépp nag moo di ñàkk taxawu goo xamante ne ni suñu médecin yii ñàkk nañu koo taxawu, te ba jamono jii may wax ak yéen masta sax aw ma ko ci médecin yooyu. Mariama Jémé di xam ne ci biir yéenekaay bi ne mën na la 9 heures laa duggoon ca biir hôpital boobu, ba 19 heures kenn toppatoowu ma. Ñaari sage-femme yi nga xamante ni moom laa fekkoon ca biir hôpital boobu dañoo nekkoon ci seeni téléphone, nekk ci WhatsApp bi, waaye lijjanti laa la wax nii defuñ ma ko man mii. Moom Mariama Jémé di xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga ba ma duggee ci biir bloc bii, benn médecin boo xamante ni moo ma doon yuuxu moom laa fa fekk. Xam nga lan la ma tegalaat ba ma duggee ko ci biir bloc bii? Mënuma ci yow dara te mënuma laa jàppale. Nii la Mariama Jémé toog jàkkaarloog ñeenti doomam yii ci biir hôpital bi, xale yi di dee benn par benn ci kanamu jëkkëram. Moom Mariama Jémé di xam ne ci biir yéenekaay bi ne kenn ki moor nee la, yeneen ñett yi kenn par kenn moo doon ñàkk ba kanam, ma jàkkaarloog moom te mënuma ci tus. Lii moo xew ci biir hôpital yi, te bu ci nguuru Sénégal gii jëlul ay matuwaay, walaay làmbaay dana gën a ñaaw. En tout cas xam naa ne daal metti na ci benn jour nga ñàkk ci ñeenti doom yoo jur ci sa biir. Fii da la bët yem ci Sénégal. Ba baax nañu yend ak jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, léegi nag seeni rongoñ mën na fer. Jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yomb na lool, ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye yi, arrêt tableau Tivaouane, neex a jot lool. Képp ku bëgg am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy jagleel, gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17. Ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, seen jaaxle jeex na. Ci fàttali nag, consultation yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy moo ngi koy def talaata, àllarba, alxamis ak dibeer. Gaaw gi nag te mooy dimanche, mooy bésu sàkk pexe. Su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence bu mënutoo toog di xaar, gaawal gaaw woote au 77 030 48 40. Kon nag mbokk yi, kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii. Numéro yaa ngu ko, képp ku ci wootee da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha yi, ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii, jot ci produit yi, faj sa tawat. Bu dee rendez-vous privé yi, kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés, di altine bu jot ak àllarba bu jot, bu 3 waxtu jotee jàpp 5 waxtu, maanaam 15 heures jàpp 17 heures. Kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi, gaaw ci poche yi. Kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy.